Yi.
Yéenekaay El Hadj Assane Gueye lañ ci àndal.
Ndawi Sénégal yëpp tey kenn la ñuy may nopp, dale ko Ndakaaru, Thiès, Kaolack, Linguère, Tamba, Mbacké, Touba, di président Macky Sall. Vox Populi ni waxe ak mu ne di may nopp nag ndaje mi muy jiite ca Diamniadio, jagleel ko xëyum ndaw ñooñee, anam yenu koy defee ci lu jàmp ak it koppar ya koy gunge. Le Quotidien dendale nag jàngoro ji mu ne moo dab jamono yi président Macky Sall ak jàngoro yi fièvre jaune, maanaam président fièvre jaune la am ñu ne, ndax li nga xamante ni moo koy xaar yëpp ndey yaakaar ak tontu ci tekki ndawi Sénégal la nuy xaar ci 450 milliards ya ak convention état employeur bi jógee 1 milliard dem 15 milliards. Ousmane Sonko, njiital Pastef, ba tey ak Le Quotidien, moom la mu gis mooy président Sall mënu ci am résultat. Sud Quotidien fësale ko moom président de la République ak costume ba cravate ga. Yéene kaay bi ne moom la ndaw ñiy déglu ci seen wàllum xëy akuk tekki ci penc mi tey ca Diamniadio. Les Échos jàppe ko président ku amee wala nekk ci stress, stress dëgg ndax bañ a lajje. Yéene kaay bi dafa gis ne sas bi tegu ci ndoddam jamono yi mooy réussir ci 3 at loo xamante ne amu ko ba fii nekk ndam ci 9 ci at. Le Témoin ne liggéey bi ndaw lu rëy ci moom président Macky Sall, ndax nag naam ñu ne ay junniy junniy xëy créé na ko bi mu ñëwee léegi moom nguuram, daa fekk ne tool bee yaatu, toqum ndox la ci géejug chômage yu ndawi Sénégal. Témoin ne def nay gëstu di enquête ci ndax président Macky Sall nag am na ndam ci wutal ndawam yi ay xëy. Li ko leer rek mooy taxawal na ci ay téeméeri téeméeri junniy xëy, wees na moyenne ba buñ ko doon joxam note, waaye daa fekk ne li des a bari lool. Ministre Samba Sy yore wàllum xëy ci gouvernement bu Sénégal ne diggante 2012 ak 2019 rek xayma nañu ca ministère am 422 000 yu tegal 760 contrat yi xëy ci privé gi. Docteur Khadim Bamba Diagne di enseignant chercheur ci wàllu économie ci université Cheikh Anta Diop boobu Ndakaaru ne mbir yi daal ngir xëy mu sax faaw secteur privé gi privé gu dëgër. Le Quotidien ne diggante président Macky Sall ak ndaw ñi histoire bu yàgg ci wàllum xayma di chiffre ak yeneen. Oumar Ndoye, directeur recouvrement moom ca DER, ci La Tribune di defi xayma, mu ne 190 000 ci sénégalais jariñoo nañu ci financement yu DER, mu toll ci xaalis 60 ci milliards ci diirëb 3 at. Inspecteur contrôleur du travail ci wàllum sécurité sociale naka noonu joxe seen xalaat ñoom ci coow ak wàllum wutal xëy ndaw yi Sénégal ak tajam tay mi ca jam ñaajo. Ci Source a ñu ne su weesoo politique am xëy, wàññi ñàkk gi ak yokk kiiraayum paju du lu gaaw fii ci réew mi fi lekk état bi garantirul liggéeykat yi liggéey boo xamante ni dafay sàmmal boroom ngorom, travail décent. Ca loolee mu ne la koy maye mooy matuwaayu administration du travail ñu yokk ko, ndax jamono yi dafa néew ca gune yi la ñuy xaar ne attente daa wees fuuf mënin ak kàttanu inspection du travail. Observateur, imam Aliou Ndaw la fësale tey ji ak jaar gu mu war a jaaraat ñu ne ci kanamu attekat bi, ginnaaw it ba nu ko yeeweeg léegi toll ci 3 ci at. Observateur fësale it nataalu Ousmane Sonko, président bu Pastef. Bokk na ci ay waxam mu ne du kuy joxe lexeb ndeyjoor ba ñu mbéj muy geesuy joxe bu càmmoñ ba. Moom président Ousmane Sonko ci Les Échos ñeel bi yoon président Idrissa Seck nag ne ñàkk na ngorom ci gis-gisam. Ñëwaat na ci lim ko waxoon ci gannaaw présidentielle yu 2019 ya. Mbiri Adji Sarr, Ousmane Sonko ne dossier bu vide la, bu deful dara, bu yoon war a vider na mu gën a gaawee. Président Macky Sall, Ousmane Sonko ne amul gis-gis bi, xereñ gi ngir saafara ñàkkum xëyu ndaw ñi. Laas moom coppite yi am démb ñeel police bu Sénégal tukkee ci ndajem conseil des ministres la xëyee tey jile, ne yàgg au sommet de la pyramide ak commissaire Bocar Yague mi nekk léegi directeur police nationale, directeur général adjoint ba di Modou Diagne, Ibrahima Diop di léegi directeur sécurité publique, GMI di groupement mobile d'intervention, Amady Lam bawoo fa, Ndiaga Diop di ku ko fa wuutu. Libération xëyee mbir mu yéeme kuñ naan Antoine Thiombane, 62 ci at la tolloon, dëkk ca Mboro, faatu ci accident 17 avril bi nu génn. Ña nekkoon ci woto bu ko fiir mu sonn lool ñoo ko jël yàpp ko, gëmloo ña teewoon ci accident bu ne dañu koy rawale yóbbu hôpital. Ba nu demee ba génn dëkk ba bay dugg dëkk bu ñu naan Kër Ale Gay, ñu sànni ko ci àll ba ca xamoon ne ma ngay sukkuraat. Brigade gendarmerie nag gàntal na seeni pexe. Ñaar ñooñu def ñaawteef wu ni mel, Seydina Loola ak kuñ naan Magor Mbay, toll ci 18 at kese, mu bàyyiloon ko volant ba ca amul permis. Waa Mbooroy jooy doom Antoine Thiombane, seede yëpp ànd maase ci mbaax ga woon, gëmoon lool borom bi ak croix bu mu daawul mës a tàggool. Lamb ji la ñuy jeexaleeg sunu lamb ak leerali Khalifa Dia, manager Gris Bordeaux, mu ne Gris du mbëru 50 wala 60 million. Diggante Gris Bordeaux ak Lac 2 it mu ne lu xel nangu la, combat bu logique la. Yékini moom bis ne tey 9 at la amoon jëlam mu njëkk 22 avril 2012. El Hadji Ngagne Diagne ci yéenekaay bi di sunu lamb di ci wax booba daa newoon ci fin de carrière. Haj Lamine Samba di ñëwaat ci bëccëg ga ak nam ca ñàkkee woon sax baat ba faf baat baa mujj dee. Alaaji Malick Thiandoum moom ne dafa fekkoon ni jamono ñu bari nag doon xaar bëgg daanu bu Yékini, moom Yékini champion ñu koy ziar, yàqul dara ci kàngam gi mu doon.
Savon de.